Yàlla la jagleel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Dem xaaru Xira di wiital Yàlla ba Jibrilu ñëw naan la yaay Rasul, jàngal sa borom Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
13 at ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas, yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Muhammadu Rasul. Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul
xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul
xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Mu nga juddoo Makka fiiru Madina Muhammadu Rasul xayru xalqillaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul
xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Jirim la ci baay, jirim la ci yaay, teel a ñàkk maam, teewul bur Yàlla def la ngay ngëneel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul
xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Ahmad asamaan, Muhammad ci suuf, Lamin ci Quraysh, Rasul ci Yàlla, Yàlla la jagleel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Dem xaaru Xira di wiital Yàlla ba Jibrilu ñëw naan la yaay Rasul, jàngal sa borom Muhammad.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi bukratan wa asila. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan émission daayira bi, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci daayira bi. Di ñaanal ñi seetaan ñëpp jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal. Yàlla na nu ko borom bi subhaanahu wa taala boole defal. Nuy nañu ñëpp, teg nuyoo bi ci loxo yaayu daara Adja Mama Ndey Si, baayu daara Mouhamadul Amin Dieng, président Alxaaji Demba Gueye, présidente Adja Mam Fatou Diop. Ñu tegal nu nuyoo bi ci loxo ñi seetaan ci biir réew ak ci biti réew. Nuy nañu ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal. Yal na Yàlla musal nu ci seytaane, yal na Yàlla musal nu ci bakkan, yal na Yàlla musal nu ci lépp luy dox sunu digganteeg Yàlla, di dox sunu digganteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, annonce bi nu defoon ci émission daayira bi weesu te defoon ñamali ga, tey la bis biñ leen waxoon ne danañu def waxtaan, waxtaan wu jëm ci leeral benn masala: ndax yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci leer la ko Yàlla bind, ak ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëlbeenu mbindeef. Tey loolu la ñu fas yéene waxtaane. Benn waxtaan nag du ci doy, li ñu ci dajale yépp war ko cee leeral, te muy toq bu tukkee ci géej, Xajul ci benn waxtaan, moo tax dañ koy tàmbali tey, jàppal ko idd, incha allah bu nu fi Yàlla bàyyee ba talaata jii di ñëw ñu wéyal ko. Masala la moo xam ni téere yi yàgg nañ cee débat, waaye fan yii ci ginnaaw dafa am mbokk mu ma ci laaj, ñu ngi koy nuyu Abdourahmane Diallo, ne ma dégguma ci débat bi te mi ngi nekk débat ci réseau yi. Ma ne ko loolu échappé na ma. Ginnaaw bi nag laay toppaat ba gis débat yeeg fa mu juddoog ñu ko yëkkateeg question yeeg yu bari. Ma ne nañu ñëw wax ci loo xam ne nii fekk na sunuy mag ci réew mi bind ko ba fi. Téere yi ñuy sukkandiku tamit di bind, nga xam ne man nga arrière année yi ba muy junni at ci ginnaaw, wax ci masala mi ba fi. Waaw, sunuy mag ci masala mi bind nañu ba fi. Mën naa cité ku mel ne maam Seydi El Hadji Malick ci ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dafa jël ci leeram bind ko am déet. Foofu la sax werante yi di gën a jëm. Am na ci ñooñ jam nañ ci maam Cheikh Al Hadj Malick ci ay gone yu feregul ijji, seen aliwa bënnagul, ñuy wax ne Cheikh Al Hadj Malick li mu wax noonu dafa doy waar, ndax dana Yàlla dafa jël ci leeram gi bind Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu bu amee kon Yàlla dafay manqué. Waaw, waxtaan wi nañ ko topp, ndax waxuma la weddi wax jooju ñoom ne dañuy weddi Cheikh Al Hadj Malick, waaye Yonent bi sax lañ far di weddi. Xadis bu wér cëng moo ñëw, Yonent bi nettali ko, dinu wax Yàlla, waxuma Yonent bi de, mais jël gi mu jël leeram di ko sànni ci jaamam, jël gu muy jël leeram moom sunu borom di ko tàbbal ci jaamam, ak lan mooy doon jeexit li. Xadis bi buñ ci ñëwul ci waxtaan wii, danañ ci ñëw ci waxtaan wii ñëw. Xadis bu wér cëng du benn sax, mat na ba ñaar. Sunu borom di wane ne moom dana jël ci leeram, waxuma Yonent bi, mais di ko jëmee ci jaamam yi. Waaw, bu Yàlla mënee jël ci leeram sànni ko ci ay jaamam, ba wax gannaaw bu mu ko sànnee ci ay jaamam lan moo doon njëriñu ña jot ci leer googoog ña ca jotul, naka moo nit mën a toog naan Yàlla bu jëlee ci leeram bind Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon Yonent Yàlla Muhammad day màngi. Loolu fa la gàtt aliwa yem ak yërlu tuuti bëgg a weddi ko la raw. Wa innahu id araada allahu nashatana, wa innahu id araada allahu nashatana abaana min nuurihi nuuran nabil alami. Wa innahu lii mbir tey mbir, iz araada jamono jamu nammee, allahu buur Yàlla nashatana sosnu, abaana ci la faccalee, ci la tibbee, min nuurihi ca leeram nga moom sunu borom, nuuran nabil alami, leeru Yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mooy màndarga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer la gu bàyyeekoo ci Yàlla. Dana feeñ tey ci waxtaan wi, ñamale gi keroog wax naa ko ci débat bi, nee naa la alquran moo ko tëj ci qad jaakum min Allahi nuurun. Xat ca dëgg-dëgg jaakum dikkal na leen, min Allahi bàyyeekoo ci buur Yàlla, nuurun leer muy sayyiduna Muhammad, wa kitaabun ak téere mubiinun bay aji bir, bay aji bir. Danaa la indil lu mat juróom-ñett boromi xam-xam yu firi alquraanul karim yu nu xam seen tafsir, ñu ne nuurun foofu mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu leer la gu bàyyeekoo ci moom. Yow boo déggul leer la gu bàyyeekoo ci moom ci alquran, Yonent bi moo la koy leeralal ci xadis, di wane Yàlla ne ndekete yoo dana jël ci ay leer, ci leeram moom sunu borom am lum ca def. Gàtt xel weesuwul nga yaakaar ne leeru sunu borom bu amee lum ca jël daa am lu cay manqué. Yow loolu réere Yàlla fa la yem. Yàlla du ku ñuy laysa ka mithlihi shay'un, laysa ka mithlihi shay. Sunu borom melut ne leen, amul lenn lu sa xel di xalaat lu dul ne borom bi tabaraka wa taala wuute ne ak loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëlbeenu mbindeef mu Yàlla bind. Texte dana ci ñëw léegi ñu wax kan moo ko wax, fan la ko waxee.
Ñuy dellu niñ koy déggee, ndax ci lépp lu Yàlla bind la, wala boog mooy li Yàlla njëkk a bind ci xeetu yenent yi wala nit. Loolu texte après commentaire moo ci am ci borom xam-xam yi naka lees koy déggee. Lu ci nekk nag, waxtaan wi ba waxtaan wi jeex, gannaaw bi ma ubbee tudd Cheikh Al Hadj Malick nii, mën naa tuddati bañ a tuddati menn mag ci Sénégal, mën naa bañ a tuddati waxu Cheikh Al Hadj Malick wala Serigne Touba wala maam Abdoulaye Niass wala maam Khalifa Niass wala Baye Niass wala Cheikh Umar Fouti wala mag ñi bind ñëpp ci Sénégal di wax ci yenent bi, mën naa bañ a tudd seen wax ci nuuraaneetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi doon gi mu doon leer, waaye doon gi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam doon leer ak njëlbéenug mbindug yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi may dellu yëpp ay boromi xam-xami démb yu bind la, ñoo xam ne ba ñuy bind sax Cheikh Al Hadj Malick ak Serigne Touba ak mag ñi feeñaguñu ci Sénégal. Loolu mooy ñamali gi. Ñi koy weddi fan lañ koy teg? Bu ñu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom daf ko bind ci leer, fa lay doore. Lan la ñuy layoo? Dañu naan yenent bi kon dañoo bëgg a wax ne du nit. Kon dañoo bëgg a wax kan moo ko wax? Yow mi ne kon dañoo bëgg a wax, yow yaa ko wax. Amul benn jullit bu am pas-pasu yenent bi du nit. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nit la, mi ngi bokk ci doomu aadama yi. Ñoom bu ñuy ñàkk dégg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax gi ñuy wax ne yenent bi leer la, ci leer la ko Yàlla bind, dañ koy weddee déedéet, malaaka yi rek la Yàlla bind ci leer, comme yenent bi wax na ko. Yenent bi loolu la la tuddal de, waaye waxul fenn na Yàlla binduma ci leer, waxu ko. Dane malaaka yi Yàlla bind na leen ci leer, tudd mbindeef yu Yàlla bind ci nangam, jinneek nit ak nangam. Mais yonent bi gannaaw bi mu waxee loolu foofu la yem ak yow. Yow yaa jël xadis boobu taawi ko indi wane ne malaaka yi képp la Yàlla bind ci leer. Yow miy weddi binduk yonent bi ci leer, amagoo texte boo teg ci taabal ji buy wane ne wala buy weddi ne yonent bi Yàlla mi ngi ko bind ci leer. Lan la ñuy layoo? Dañuy jëli laaya ji nekk ci suuratul kahfi ca njeexte la. Qul innama ana basharun mithlukum yuuxee ilayya annama ilahukum ilahun waxid. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom moo ko wax ne waxal nit ñi ne leen basharun mbindeef laa mithlukum comme yéen, mais yuuxee ilayya dañ may wax yu, yuuxee ilayya dañ may wax yu, moo ko génnee ci tolloo ak nit, mu nekk nit ku extraordinaire sallallahu alayhi wa sallam, nit ku bokkul ak yeneen nit ñi, comme ni ko maam Cheikh Alhaji Ibrahima Niass Baye waxee, muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa kal yaqutati bayna al xajari. Waaw, bi ñu naan yenent bi nit la, nit la, nit la, nit la, maam Cheikh Alhaji Ibrahima Niass Baye ne waaw nit la, waaye laa kal bashari de, bokkul ak yeneen nit ñi. Ni mu mel ak ñeneen ñi daa mel ni ki moom sallallahu alayhi wa sallam mooy jamaa boo jël sànni ko ci biiri béton, béton bay ñuul mooy nit ñëpp, jamaa bay leer xati ci seen biir mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yenent bi nit la. Beneen xadis alquran comme basharun, dem leen ngeen jàngi xadisul wisaal, xadisul wisaal, dem leen ngeen nafar ko, di ngeen fa fekk lan mooy xadisul wisaal. Ñi gisul xadis bi wala ñi ko jàngul, sallallahu alayhi wa sallam weeru koor dafa jot, 10 derniers jours yi, fan ya ca mujj, yenent bi woor ba heure ndogu jot, ndoguwul, mu continuer noonu, lekkut naanut. Deuxième jour mu def lu ni mel, am saxaaba yi ñu yëg ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ndoguwul, ñoom it ñu ne duñu ndogu, heure ndogu jot ndoguwuñu. Beneen bis ba ñu def ko ñàkk a ndogu, far ñu seenu weer wi rek, weer wi feeñ. Sallallahu alayhi wa sallam yëg ne am na ñu ko doon jéem a roy ci ñàkk a ndogu. Sallallahu alayhi wa sallam ne leen dégg naa ne am na ñoo xam ne dañ ma doon jéem a roy ci ñàkk a ndogu, su weer wi feeñu toon te xamu leen ne damay fanaan ci sama boroom mu may jox may lekk di ma jox may naan.
Su weer wi feeñu toon danaa continuer koor gi, li des ci koor gi yépp duma dog ba ngeen xam ne man bokkuma ak yéen. Inni lastu ka hayatikum, man bokkuma ak yéen. Beneen riwaaya mu ne lastu mithlukum, man bokkuma ak yéen. Jëlal basharun mithlukum ak lastu mithlukum. Nit la comme yéen, fee mu ne leen man bokkuma ak yéen. Kay fanaani ca Yàlla, boo xamul yeneen ci Yàlla Muhammad nu muy fanaanee ca Yàlla, te ki ne day fanaane ci Yàlla, boo ñëwoon néeg yaa Aïcha wala néeg yaa Sawda wala néeg yaa Hafsa wala néeg yaay Maymuna, nga fekk ko mu tëdd ca seen lal ya, te nee na ca Yàlla la fanaan. Ku mënta xam yeneen ci Yàlla Muhammad nu muy fanaanee ci Yàlla, ñu gis ko mu tëdd di nelaw nii moom sallallahu alayhi wa sallam, te ma ngay lekk di naan fa Yàlla, doo mën a xam yeneen ci Yàlla Muhammad nu mu doonee leer ak bind gi ko Yàlla bind ci leer, mënoo ko xam. Loolu dafa dépassé sa niveau. Ñun dañ ko gëm rek, gëm ko ne yenent bi leer la sallallahu alayhi wa sallam, ci leer la ko Yàlla bind, def ko moom jëmm ji téye dëggi dëggi ki mu doon, mu nekk jëmmu nit, waaye na mu doonee dëggi dëggi ki mu doon, loolu ump nañu, xamuñu ko sallallahu alayhi wa sallam. Dañ ko gëm rek. Waaw, kooku doon fanaan ci Yàlla, kooku Jibril jëlee woon fii mu yéeg jëm ba asamaan, xëtt juróom-ñaari asamaan ya, ba yegg sidratul muntaha, ba dem qaaba qawsayni awa adnaa fa awxaa ila abdihi maa awxaa. Ka yegg foofu, soo mënta xam nu mu def ba yegg fu malaaka mosta yegg, doo xam bind gi ko Yàlla bind ci leer moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy introduction bi. Ñu dugg ci waxtaan wi. Dañuy dooree ci yenent bi la Yàlla lim wax ne moom la Yàlla njëkk a bind ci yenent yi. Ci ngay nangoo wala nga bañ ne moom la Yàlla njëkk a bind. Tudd gum tudd ci xadiis ne li Yàlla njëkk a bind mooy xalima, dàqontewul ak moom ci boppam moom sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla njëkk koo bind, dàqontewul ñoom ñaar, dàqontewul. Wala xalima lu dul nit la, nga ñëw ci xeetu nit moom la ci Yàlla njëkk a bind. Bu dee da ngay wàccee niveau bi, yéegaloo ko fu gën a kawe, nga xam ne da ngay yem rek ci lu la jox texte lu jege, nga xam ne sa niveau du yéeg lool, nga xam bind gi ko Yàlla bind moo jiitu lépp. Waaye yow da ngay yem ci ay texte yu ñu la jox rek, jëlal ne li mu wax ne li Yàlla njëkk a bind xalima la, nga jàpp ne loolu lu dul nit la, xalima la tudd. Waaye boo ñëwee ci lu tudd nit, moom la ci Yàlla njëkk a bind, texte bi moo la koy jox. Qataada moo nettali, Qataada tumnu Daama moo nettali. Ibn Rajab génne ko ci Lataiful Maarif, wax fa ne ruwiya marfuan, nettali bi soloo nañ ko mu nekk marfu, lu ñu jëlee ci Qataada mu nettali ki ko ko nettali ba ci yenent bi. Soloo nañ ko tamit mu nekk mursal, mooy Qataada nettali na yenent bi nee na. Nee na boobu nag moo ëpp sax ñu ko nettali. Ibnu Rajab mooy nettali ne ñu bari dañu wax ne Qataada solo gi mu solo nettali bii ci riwaaye boo xam ne mursal la, mooy daf ko nettali ne yenent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, moo ëpp. Am na beneen riwaaye dañuy wax ne Abu Hurayra moo ko nettali. Maa ngi ñëw ci nettali bi lu mu doon, damay ñëw ci ñi ko nettali ak liñ ci wax. Zurqaani boo demee ca Muxtasarul Maqasid page 774 nee na nettali bi lu wér la. Zurqaani ca Muxtasarul Maqasid page 700 wala numéro 794 wala 74 774, Zurqaani nee na saxiihun, nettali bi lu wér la. Mu jaaree ci yoonu Abu Hurayra. Fii nettaliwul comme ni ko Ibnu Rajab waxee ci Qataada, mais Abu Hurayra la wax fii ne moo ko nettali. Nettali bi Tabaraani génne ko ca Musnadu Shaamiyin, Ibnu Adi génne ko ci Alkaamil fi Duafa.
Lan mooy nettali bi ñu soog di ñëw ci ñeneen ñi ci wax? Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: kuntu awwalu nabiyina fi lxalqi wa axiruhum fi lbaathi, wa fi riwayatin awwalu nnaasi fi lxalqi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na, ñi ciy jafandu taxaw leen, bu leen dem, nañ continuer ci ne noonu riwaaya bi wérut. D'accord, nee naa la Ibnu Rajab wax na ko, Zurqaani nee na wér na. Yow boo ne ma wérut, ne di wone wérut, ma ne la Zurqaani moo ne wér na. Ñu jàll ci ñeneen ku mel ne Ibnu Kathir bi mu ko indee ci tafsiram, lim ci wax ak ku mu ki mu cité ne kooku dafa am faible gu nekk ci moom, danañ ci ñëw. Lan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii? Kuntu, nekk na man sallallahu alayhi wa sallam, awalu nabiyina fil xalqi, nekk ki Yàlla njëkk a bind, ma njëkk a nekk yenent ci mbindeef yi. Awalu nabiyina fil xalqi, ma njëkk ci yenent yi ci mbind, yenent yépp man la ci Yàlla njëkk a bind. Waaye wa axiruhum fil baathi, bu dee yónni nag man la ci Yàlla mujjee yónni. Beneen riwaaye ñëw ne nit ñépp man la ci Yàlla njëkk a bind. Lu ci nekk njëkkuk bind gi ñëw na, yenent wala nit, mu ne moom la ci Yàlla njëkk a bind sallallahu alayhi wa sallam. Aadama mi nga xam ne moo nekk Abul bashar, bàyyi mbindeef yi, mooy njëlbeenug yenent, mooy njëlbeenug tamit ku Yàlla yónni, maanaam ku ñu solo, moom Aadama, te moo nekk ki Yàlla njëkk a yónni. Loolu firnde bi boo demee ci Tuxfatul Laxwazi, sharxu Jaamiu Tirmidi, bi muy sharxa xadiisu shafaa, xadiisu ramm génant bi rammu jaam ñi ëllëg yawmal qiyaam, ba jaam ña dawee jaaxle dem ci Aadama ba yegsi ci moom, leeral na fa ni Aadama doonee njëlbeenu ku ñu deey ak njëlbeenu ku ñu yónni. Bu waxtaan wi nekkoon loolu, danañ leeral ne Aadama mooy njëlbeenu yenent, ngir mu leeralal la ne la kon bu Aadama doonee njëlbeenu yenent, te yenent bi ne luy yenent man la ci Yàlla njëkk a bind, kon yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla njëkk a bind. Bind googu du jëmm ji nga xam ne mooy Muhammad ibn Abdillah, waaye nuuraaniye bi la, leer gi mu bind moom sunu borom, ba bim ko bindee sol ci leer googu nubuwa, te boobu defagul ci Aadama ruux, dana ñëw léegi ci xadis ci kanam. Waa kay, kooku borom nubuwa googu Yàlla xamal nubuwaam ne moo tëj nubuwa boobu, Aadama ñu defar ko mu nekk ban sologuñ ci moom ruux, kooku ñu defoon mu doon loolu, kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy bàyyu Aadama ci leer, ni Aadama doonee bàyyam ci ban. Man la Yàlla njëkk a bind ci yenent yi, waaye man la Yàlla mujje yónni sallallahu alayhi wa sallam. Abu Hurayra moo nettali, Ibnu Kathir génnee ko ci Albidaaya wan Nihaaya, tome 2, page 298, ne jëlee nañu ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Ibnu Kathir mooy wax de ci Albidaaya wa Nihaaya, tome 2, page 298, ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa jàng wa iz axadna min annabiyina mithaqahum, Yàlla bi muy dëxalante ak yenent ya, Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne kuntu awalu nabiyina fi lxalqi wa axiruhum fi lbaathi. Man maa doon ki Yàlla njëkk a yónni ci yenent, ki Yàlla njëkk a bind ci yenent, waaye man maa doon ki Yàlla mujje yónni ci yenent sallallahu alayhi wa sallam. Noonu ko Ibnu Kathir nettalee ci Albidaaya wa Nihaaya, ne mi ngi jógee ci Abu Hurayra nettali boobu. Noonu la ko indiwaatee ba tey ci Albidaaya wa Nihaaya, ne kat solo giñ ko soloo ne mi ngi bàyyeekoo ci Qataada, wa haada athbatu wa asaxu.
Loolu moo gën a sax te moo gën a wér ne ci Qataada la bàyyee ko. Qataada moo nettali ñi ko nettali ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Kathir mu ne yoonu Qataada moo gën a wér ka ñu ne mi ngi bàyyeekoo ci Abu Hurayra radiyallahu anhum ajmain. Ñu dem ci tafsiru Tabari. Ba tey maa ngi ci njëlbeenu bindug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëwaguma ci leer gi. Yonent bi nuuraaniyam ñëwaguma ci, te nuuraaniya bi mooy gën a leeral njëlbeenu bind gi. Yonent bi doon gi mu doon leer, danañ ci ñëw. Moo tax pour nga dégg waxtaan wi dëgg du tey tey de, da ngay bàyyi ba ñu ñëw deuxième partie bi, ñu dajale yépp, ci ngay comprendre lan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la kon doonee njëlbeenu mbindeefu Yàlla. Njëlbeenu mbind googu tamit lu mu doon mooy nuuraaniyaam moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem ci tafsir bu Tabari, firikatu alquran bu mag bi, mu nettali ñi ko nettali muy Muhammad Ibnu Bishar, Suleymaan nettali ko, Abu Hilal nettali ko. Mu ne kaana Qataada ida tala hadihi al aaya wa id axadna min annabiyina mithaqahum wa minka wa min nuuxin qaala kaana nabiyullahi sallallahu alayhi wa sallam fi awwali nabiyina fi lxalqi. Imaam Tabari nee na gannaaw bi mu nettalee ñi ko nettali ñi ñëpp, dane Qataada bu jàngaan laaye ji, Qataada bu jàngaan laaye ji di sunu borom fi muy waxee ne yow yenent bi fàttalikul bi Yàlla di fasanteeg yenent ya miisaaq muy kóllëre. Loolu boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari, muy yow ak yenent Yàlla Nuux ak yenent yim cité yëpp. Mu ne Qataada bu jàngaan laaye ji day wax ne kaana nekk na nabiyullahi yenent Yàlla bi fii awwali nabiyina ci njëlbéenug yenent yi fil xalqi ci bind, njëlbéenug yenent yi ci bind. Qataada bu jàngaan laaye ji loolu lay wax. Tabari moo ko wax, waxu Tabari laa nettali ne Qataada loolu la daan wax. Dem leen ngeen ubbi ji tafsiru Tabari bi muy firi laaye ji di wa is axadna mina nabiyina mithaqahum, ne bu ko jàngaan day wax ne yenent bi la Yàlla njëkk a bind ci yenent yi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla njëkk a bind ci yenent yi. Nan la ko Yàlla njëkk a bindee te boobu yaayam Amina ak baayam Abdallah ñëwaguñu ci àddina? Waaye da ngay dem ci ñi ko xam ñu wax la lu mu doon, waaye doo jëfandikoo sa xel, da lay réeral. Doo jëfandikoo sa xel. Ni nga xamee ne rañaan gi boo jëfandikoo sa xel weddi ko, rañaanu yenent bi booy jëfandikoo sa xel di ko weddi, da ngay gëm gëm gëmoo gëmoo. Waaye ci xel nit ku jógee Màkka dem ba Jérusalem, yéeg asamaan juróom-ñaar, dem gisee ak Yàlla, waxtaan ak moom, dellu, ñu jox ko julli, muy dem ñuy wàññilu di delluwaat, delsiwaat ci même guddi gi ci néegam. Hee sëñ bi, soo jëfandikoo sa xel weddi ko. Noonu nga xamee ne noonu la yenent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ci rañaan googu, mu nekk lu yéeme. Mbindug yenent bi tamit noonu la doonee kéemtaan sallallahu alayhi wa sallam. Bind gi Yàlla njëkk a bind leeram ca aljana, Aadama wàccagul, mu sànni ko ci ndigg moom Aadama, moom sallallahu alayhi wa sallam, sànni leer ga, leer ga di toxu di bàyyeekoo ci ndigg di jëm ci ndigg ba keroog mu yegg ci Abdallah. Maam Cheikh Al Hadj Malick mu xam ki yenent bi bi muy wax ci xilaas di wax ay maamam, yaa xaa'isal baxri lil asdaafi indiya asdaafun biha duratun ala min al jalami, Muhammadun nuuru Abdullahi la wax. Muhammadun nuuru Abdullahi, yenent bi leeru Abdallah la sallallahu alayhi wa sallam. Akay kooku moo comprendre yenent bi nuuraaniyam, moo tax waxul Muhammadu ibn Abdillah, waaye Muhammadu nuuru Abdillahi shaybataha shimin wa abdi manafin ma qusayhimi. Waaw, leer gi moo doon toxu. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fi ma mos a jaar yëpp ci sëy la ñu juddoo, mosuma jaar ci caaxaanu ceddo yi, ca maam Aadama ba ci sama baay ba ci sama yaay sallallahu alayhi wa sallam. Ñu delluwaat ba tey ci kuntu awalu nabiyina fil xalqi.
Bu ñu delloo ci tafsir Ibnu Kathir, moom indi na riwaayaam am kum ci tudd ne dafa am lu ñu wax ci moom. Ci kim tudd ba ne baatu fiihi daafun, bu ma indee texte bi ni mu ko waxee ba ne fiihi daafun, danaa indi kooku mu tudd ne fiihi daafun. Lan mooy fiihi daafun? Lan mooy fiihi daafun? Ibnu Kathir dafa nettali ñi ko nettali: Ibnu Abi Hatim, Abu Zura ad-Dimashqi, Muhammad ibnu Bakkar, Saïd ibnu Bashir, Qataada, Xasan, mu jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu. Xasanul Basri la jublu ci Xasan. Fi qawli llahi taala: wa is axadna min annabiyina mithaqahum wa minka wa min nuuxin alaaya, qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallama: kuntu awalu nabiyina fi lxalqi wa axiruhum fi lbaathi. Fa budiya bi qablahum. Foofu la nettali bi jeexee. Ibnu Kathir ñëw xool càllala bi ñi mu nettali yépp, benn jafe-jafe la ci gis. Càllala bi li ma waxoon rek ci li jiitu woon mooy yenent bi dane: kuntu, nekk naa, awalu nabiyina fil xalqi, ki jiitu ci yenent yi ci bind, wa axiruhum fil baasi, doonte man la Yàlla mujjee yónni. Fa budi bi qablahum, moo tax mu njëkk maa tudd bi muy tudd ulul azmi, ñi jiitu ci yenent yi, wa min ka la wax. Li tax Yàlla njëkk a tudd yenent bi, mufassiruuna yi loolu lañ nekkoon di ko lijjanti fii ci laaya ji. Li tax ñuy indi nettali bi mooy Yàlla bi mu ne wa min ka wa min nuuxin wa Ibrahim wa Muusa wa Isa, te dañoo gis ne bi mu tuddee yenent bi kim ci teg sallallahu alayhi wa sallam ba ki ci suuf noonu lañ toftaloo. Yàlla bi mu ne wa min ka, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu. Wa min nuuxin, yenent Yàlla Nuux, yenent Yàlla Nuux moo jiitu yenent Yàlla Ibrahim mi ci Yàlla teg. Yenent Yàlla Ibrahim moo jiitu yenent Yàlla Muusa mi mu ci teg. Yenent Yàlla Muusa moo jiitu yenent Yàlla Isa mi mu ci teg. Ulul azmi ni leen suñ borom toftalee njëkk a tudd Seydina Muhammad, loolu la mufassiruuna yi nekkoon di lijjanti. Lijjanti bi nag am na débat yu gën a xóot débat bii nii. Am na ñooñ gisee wuñ ko angalu awalu nabiyina fil xalqi, waaye beneen angal lañ ko gisee. Waaye ñi ko gisee ci angle boobu noonu le ñooy indi nettali bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam naan yenent bu Yàlla njëkk, man maa jiitu ci yenent yi ci bind, donte man la Yàlla mujjee yónni, moo tax mu tàmbalee ma. Ibnu Kathir ne Saïd ibnu Bashir mii ma leen nettali ne moo nettali jëlee ci Qataada, fii nekk na ci Saïd ibnu Bashir daafun ak faible. Boroom xam-xamu musalawul xadis dañuy jëfandikoo bu ne woon Saïd ibnu Bashir daif, booy wër da nga gis ne ñëpp dañoo dëppoo ñaareel ne kat ku doye di xadis bu mu nekk la, xadis bu mu ne wérut, wala ñu ne fiihi daafun, am na faible gu nekk ci moom, mooy dëppoo amu ci. Te loolu la Ibnu Kathir en tant que xaafis dégg jàng xam xadis bu wér ak bu wérut, xam tamit ilmul jarh wa taadil, moo tax mu jëfandikoo fiihi nekk na ci Saïd ibnu Bashir mi daafun ak faible. Fiihi daafun nag mooy dafa am ku ñëw ne la xadisam wérut, ñeneen ñi ne la aha kay xadisam wér na. Ma ñëw ci Saïd ibnu Bashir quelque ñu ko tudd, seedeel ko ne xadisam wér na. Ki ma ciy njëkk a tudd Ibnu Kathir bi mu nettali loolu dane Saïd ibnu Abi Aruba nettali na ko jëlee ci Qataada mu nekk mursal. Mu ne loolu sax moom moo gën a nekk lu ñu gën a xam, maanaam moo gën a nekk lu ñu jàpp ka xadis mursal la. Li may tuddee lay cëpp bi ñuy jàng mursal wala xadis, bu ñu wax xadis mursal, ma ne kon mën nañ ko déggee lay cëpp rek, li wolof naan lay cëpp, mooy Qataada tëb rek na yenent bi nee na, te moom fekkewul jamono yenent bi, loolu la ñuy tuddee mursal. Ibnu Kathir mu ne mursaluk xadis bi Moom moo gën a nekk sax lu nu xam. Ñeneen soloo nañ ko jëlee ko ci Qataada, wa rawaahu baaduhum an Qataadata mawquufan. Am na ñu ko soloo jëlee ci Qataada muy mawquuf, maanaam ci Qataada la wax ji jógee. Am na ñu ne nekkul marfu, Qataada moo daan jàng laaye ji moom ci boppam ba noppi ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy yenent bi Yàlla njëkk a bind. Te bu nekkoon mawquuf rek yem ci Qataada doy na, ndax Qataada delluwaay la, delluwaay la ci diine, mi ngi bokk ci taabiina yi, delluwaay la ci diine moom Qataada. Moom dong bu fekkoon dugguñu sax ci nee na yenent bi nee na, waaye moom moo daan jàng laaya ji comme ñu bari niñ waxee ne asar la boo xam ne mawquuf mi ngi taxaw ci Qataada, moo daan jàng laaya ji ne yenent bi kat moom la Yàlla njëkk a bind sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi loolu delluwaay la di bu dëgër këcc. Léegi benn Ibnu Taymiya mënu ko weddil fii, wala benn Ibnu ma yaaba bu ñu ko weddil fii, wala Ibnu diw, ndax loolu day bàyyi tax ñu bàyyi waxu Qataada, dañuy lànk, dañuy jafandu ci waxu Qataada ba mu dëgg, ba mu dëgër ne yenent bi la Yàlla njëkk a bind ci yenent yi. Te buñ ne moom la Yàlla njëkk a bind ci yenent yi, kon moom la Yàlla njëkk a bind ci mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, ci mbindeef. Aadama mooy Abul bashar, bàyyi mbindeef yépp, te Aadama mooy njëlbeenu yenent, moom la Yàlla njëkk a def mu nekk yenent. Bu dee moom la yenent bi la Yàlla njëkk a bind, kon moo jiitu Aadama sallallahu alayhi wa sallam. Kan mooy Saïd Ibnu Bashir? Muy Saïd Ibnu Bashir. Muhammad ibnul Walid al Ummi nee na, Muhammad ibnul Walid al Ummi mi ngi jëlee ci Walid Ibnu Utuba, mu jëlee ci Baqiya, mu ne qaala li Shu'batu Saïd Ibnu Bashirin saduqun saduqun. Walid Ibnu Utba nee na jëlee naa ci Baqiya, mu ne Shu'ba nee na ma Saïd Ibnu Bashir ku dëggu la, maanaam saduqul xadis. Waa kay, saduqul xadis, ku dëggu xadis la. Xadis boo gis ñu tudd ci Saïd Ibnu Bashir, jàppal ne xadis ba ku dëggu moo ca nekk. Te noonu la ñuy tazkiya dafay ak seede ci kenn ku nekk ci xadis. Am na ñoo xam ne bu nekkee ci xadis ñëpp a dëppoo ne xadis bi wéru, ñëpp unanimité. Am ñoo xam ne bu ñu nekkee ci xadis dafa am ñu leen xam ci jamono, am ñenn ñu leen tuumaal lenn. Te Saïd ibn Bashir mi dañ ko tuumaal qadariya, ñenn ñi dañ ko tuumaal, ñenn ñi ne du dëgg. Dafa nekkoon ñi nga xam ne dañoo gëm ne mbir yi am Yàlla dogalu ko, waaye nit ki li muy def ci coobare boppam nangam nangam nangam. Ñenn ñi loolu lañ ko tuumaal, ñenn ñi du dëgg. Kii la Ibnu Kathir ci maandoom en tant que xaafid ne ah am na faible gu nekk ci moom, ngir bàyyi xel ñenn ñi nga xam ne am na lu ñu wax ci moom. Waaye Shu'ba nee na saduqul xadis. Abu Zaraa ad-Dimashqi jëlee ci Walid Ibnu Utba, mu jëlee ci Baqiya ne sa'altu Shu'bata an Sa'id ibn Bashirin qaala zaaka saduqul lisaan. Mu ne ko ku dëggu làmmiñ a ngi noonu. Zaaka saduqul lisaan, ku dëggu làmmiñ mi ngi noonu, ku dëggu làmmiñ mi ngi noonu. Muy kan? Saïd Ibnu Bashir. Uthman Ibnu Saïd ad-Darami jëlee ci Duhaym, Duhaym ne kaana mashaa'iquna yaquluuna huwa thiqatun lam yakun qadariyan. Uthman Ibnu Saïd ad-Darami moo ne jëlee nañ ci Duhaym mu ne sunuy sëriñ si dañ daan wax ne huwa moom Saïd Ibnu Bashir thiqatun, thiqa la, lam yakun qadariyan, nekkul woon ñooñu ñuy wax ne dañoo bokk ci qadariya yi, waaye ku wóor la. Li tax ñenn ñi di am yenn yu ñuy jéem a tudd ci moom mooy dafa am luñ ko accusé te nee na loolu du dëgg. Wax ji fan nga koy fekk mbokk yi? Yaa ngi koy fekk ca téere Maziba, muy tahdibul kumaal fi asmaai rijal, wala tahdibul kamal fi asmaai rijal.
Xaafaz Jalaluddin Yusuf ibnu Zaki Abi Muhammad Almazzi mi nga xam ne mi ngi génn àdduna 742 moo ko taalif. Boo demee ci baabu siin, man ismuhu Saidun wa Sair, bi muy wax kan mooy Saïd ibnul Bashir al Azdiyu, ci la indee seede yi. Waaye boo demee ci bunt bi da nga fekk mu wax fa ñeneen ñu wax leneen ci Saïd ibnu Bashir. Waaye ñun li ñu yitteel mooy loola ñooña wax ci moom ak ñii liñ wax ci moom, mooy ñii dañoo wax lii, ñii wax lële. Moo tax Ibnu Kathir ne fiihi daafun, am na faible rek gu nekk ci moom, waaye nekkul daif de, nekkul kazaab, nekkul terme yi ñuy utiliser ci nit ba tax xadiisam kenn du ko jël. Loolu leer na ci waxu Ibnu Kathir bi mu wax ne fiihi daafun ci kan? Saïd ibnu Bashir. Ñu jàll ci Qurtubi ba tey, bi muy firi laaya ji dane: wa id axadna min annabiyina mithaqahum axada alayhim an yuclinu anna muhammadan rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa yuclinu muhammadun sallallahu alayhi wa sallama an la nabiya bacdahu wa qaddama muhammadan fi dhikri lima rawa qataadatu an alxasan an abi hurayra anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama su'ila an qawlihi taala wa id axadna min annabiyina mithaqahum wa minka wa min nuuxin qaala kuntu awwaluhum fi lxalqi wa axiruhum fi lbaathi. Nee na moom Qurtubi ku ñu xam ci firi xadis, Yàlla miisaaq boobu muy wax ne daf ko fasanteeg yenent yi mooy ñu feeñal ne yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi tamit moom it feeñal, maanaam ñu bind signé. Bu doon jamono ji la, Yàlla dafa bindloo yenent yëpp signé, ñu signé, yenent bi signé. Mooy gannaaw yenent bi yenent du am, gannaaw yenent bi yenent du am. Ah d'accord, yenent bi gannaawam yenent du am. Naka la ko yenent yi xamee te yenent bi existé gul, nekkagul ko am? Lu tax yenent bu nekk bu ñëwaan bay dem bégal ci aw nitam ba ci Iisaa ibn Maryam moo ci mujj? Mooy nekku xaqiqatul muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam, loolu jiitu na ku yenent. Moo tax yenent yëpp xamoon ko, moo tax Yàlla fasanteeg yenent yi kóllëre. Qurtubi nee na kóllëre googu, maanaam pacte bi mu siñanteeg yenent yi ba ci yenent bi signé ko, ba ci yenent bi signé ko. Waaye yenent bi muy signé pacte bi, wa yu'linu muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi tamit moom ci boppam, yenent yeeg yenent bi ñëpp suñu borom fasanteeg ñoom kóllëre, mooy gannaawam yenent dootul amati. Boobu ana yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax Yàlla njëkk a tudd yenent bi, Qurtubi nee na li tax mu njëkk koo tudd mooy liñ soloo jëlee ko ci Qataada, mu jëlee ko ci Xasanul Basri, mu jëlee ko ci Abi Hurayra, mu ne yenent bi dañ ko laaj laaye ji, mu ne maa jiitu ci yenent yi ci bind, donte man la Yàlla mujjee yónni. Tafsirul Qurtubi. Ñu dem ci tafsiru Samaani. Samaani mi ngi génn àdduna 486, mooy Abu Muzaffar Mansour ibn Muhammad ibn Abdul Jabbar ibn Ahmed Almarwaziyu Asamaaniyu Attamimiyu Alxanafiyu, mi ngi génn àdduna 486. Am na ñeneen ñu ne mi ngi génn àdduna 489. Mu ne wa an Qataadata qaala badaa bihi fi lxalqi wa xutima bihi fi lbaathi. Qataada nee na badaa tàmbalee na moom sunu borom bihi ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fil xalqi ci bind, wa xutima mu mottalee bihi ci sayduna Muhammad fil baathi ci yónni. Ñu dem ci tafsiru Ibnu Abi Zamanin. Tafsiru Ibnu Abi Zamanin mi ngi génn àdduna 399, gane àdduna 324. Turu tafsiram bi mi ngi tudd tafsirul Qur'anil Aziz. Daan na wax ne kaana Qataada boroom tafsirul Qur'anul Aziz wala tafsirul Qur'anil Aziz di Ibnu Abi Zamanin moo ne kaana Qataadatu, Qataada nekkoon na iza tala hadihi laaya, bu jàngaan laaya ji di wa is axadna mina nabiyina mithaqahum, qaala, mu ne yenent bi nee na kuntu awalu nabiyina fi lxalqi wa axiruhum fi lbaathi. Mbokk yi, Mbokk yi, lii di waxu Qataada, benn mu nekk mursal wala mu nekk xadis bu am silsila comme ni ko Ibnu Kathir indee ba ci yenent bi, wala mu nekk mawquuf. Ñett yi bu mu ci lay la bu dëgër buy wane ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi bokk ci njëlbeenu yenent yi, moom la Yàlla njëkk a bind. Benn la ci. Ñu continuer. Ñoom ñi bañ loolu, maanaam ñi bañ ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla njëkk a bind, nangu nañ ne moom yenent bi de sax na ne bi muy doon yenent bi ko Yàlla muy def mu nekk yenent boobu Aadama mi ngi nekk ci diggante jëmm ak ruux. Dëppoo nañ ci. Mooy xadiisu imam Ahmad ak ñeneen i boromi xam-xam yu xadiis yu bari yuy solo xadiis nettali ko. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni Ahmad boo demee ci xadiis 16623 mi ngi fay nettali. Ñi ko nettali ba yegg ci Abdullah Ibnu Shaqiq mu jëlee ci yenn waaye mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ne ko yaa rasulallah. Jenn waay jooju ci riwaaye bi am na ñu indi turam ne Maysara la. Mata ju'ilta nabiyan, yow kañ la la Yàlla def nga nekk yonent? Qaala, yonent bi ne ko wa aadamu, boobu aadama bayna ruuxi wal jasadi, mi ngi nekk diggante ruux ak jëmm, ci la ma Yàlla def ma nekk yonent. Xadis bi xadis bu wér la, werante wu ci, moo tax du ma dugg ci ñi ko wéral ak xadis bu wér la. D'accord. Léegi ñu ñëw ci boroom xam-xam yi nan la ñu déggee xadis bi. Dama indi waxu boroom xaasiyatu Sindi di al allaama Abil Xasan Nuruddin Muhammad ibni Abdul Hadi as Sindi, mi ngi génne àdduna ca Madinatul Munawara 1138. Bi mu indee xadis bi di ko di tor, li ñuy tuddee tor, xaasiya bi mu def tor, bi mu ñëwee ci wa aadamu bayna ruuxi wal jasad, dane ay qabla an yaxlaqa aadamu wa qiila idxaalu ruuxihi fi jasadihi. Laataa Yàlla di bind maam aadama, am na ñu ne laataa Yàlla di dugal ruu ci jëmm ji, ci la ko Yàlla def mu nekk yenent. Mu ne xadis bi imaam Ghazali moom daf ko ixtimaal ci ne ala taqdir, ay annahu qaddara lahu wa qarrara lahu nubuwata qabla an yuxlaqa aadamu warada bi anna jamia al anbiyaai kadalik. Ghazali moom fii ni mu ko déggee mooy nee na moom dogal gi Yàlla dogal ne doon na yenent, nee na boobu la ko Yàlla dogal. Gaa yi dàq yenent bi njëlbéenug bindam dañuy jafandu ci waxu ku mel ne Ghazali ji ak ñenn ñu mel ne moom, ne loolu dogal bi la Yàlla dogal na ne boobu yenent la, te fekk na sax boobu Yàlla li muy dogal yëpp dogal na ko. Déet, jiitu na lool di, bu dee dogal kese lañ ko wéer. Yàlla dogal na li muy dogal laata muy bind asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar ci 500 at wala 50,000 at, 50,000 am, 50,000 at ci la Yàlla dogal li muy dogal ci jaamam yépp. Kon dogalug doonug yenentam moom sallallahu alayhi wa sallam ak yenent yépp ak luy xew boobu la ko Yàlla dogaloon. Waaw, lu tax gannaaw bi Yàlla dogalee lépp te loola ba noppi fii mu ñëw ne ñu laaj ko rek ne ko kañ nga doon yenent, waxul ne Yàlla bi mu bindagul asamaan ak juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar la dogal ma nekk yenent. Dogal bi lañ wax, waaye doon gi dafa dogal bi mi ngi fi, mais doon gi kañ la? Mata ju'ilta la wax, kañ lañ la def. Waxu ko mata qadarallah, kañ la Yàlla dogal, déedéet. Dane ko yow kañ lañ la def, gannaaw bi ko Yàlla dogalee ba noppi, yow kañ lañ la def nga nekk yenent? Mu ne ko boobu aadama solo guñ ci moom ruux. Waaye sëñ bi loolu kay leer na nañ ñi di wane ne moom la Yàlla njëkk a bind sallallahu alayhi wa sallam. Nubuwa maanaam yow pour nga doon yenent 40 ans la la Yàlla di Tànn pour nga doon yenent. Moom mu ne bi muy doon yenent boobu aadama sologuñ ci moom ruux. Yenent bi tuddul fii dogal de, donte yenn riwaay day wax ne mata kutiba, ñenn ñi firee ko dogal, mais fii dane mata ju'ilta nabiyan, hadis 16623. Yow kañ lañ la def nga nekk yenent? Mu ne ko biñ may def ma nekk yenent aadama amagul. Boobu suñ borom mi ngi ko defar mu nekk ban sologul ci moom ruux. Aadama bim nooyeegul la Yàlla def yenent bi mu nekk yenent sallallahu alayhi wa sallam. Kii ixtimaal la jëfandikoo, ixtimaal lu jamtalu, maanaam mën naa am. Ghazali dane mën naa am dogal gi la bëgg a wax foofu noonu le. Déglul borom xaasiya bi ne wa muqtada al xabari anna hunaka xusuusiya lahu sallallahu alayhi wa sallam li ajliha axbara bi hada alxabar iclaaman li ummatihi li yacrifu qadrahu inda Allahi taala. Falwajhu annahu isharatun ila tashrifi ruuxihi aw xaqiqatun bi nubuwati walxaqaiqi taqsuru uquluna an macrifatiha wa innama yaclamuha xaaliquha wa man amaddahu allahu taala bi nuurin ilahiyin. Thumma inna tilka alxaqaiqa yu'ti allahu taala kulla xaqiqatin minha ma shaa fi alwaqti alladi shaa. Fa xaqiqatu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam qad takunu min qabli xalqi aadama ataaha allahu taala zalika alwasfu bi an takuna xalaqaha mutahayi'atan li dalik wa afaadahu alayha min dalika alwaqti fa saara nabiyan wa kataba ismuhu ala alarshi wa axbara anha bi risala liyuclima malaikatahu wa gayrahum karamatahu indahu taala fa xaqiqatuhu mawjudatun min dalika alwaqti wa in taaxara jasaduhu sharif wal baath wa tabliig. Xanaa leer na ci ñi dégg arab te seen xol bi Yàlla def ci leer tuuti. Borom xaasiya bi lan la wax bi mu indee waxu Xasaali ji? Dane nettali bi daal moom nekkul nettali kese kese rek. Yenent bi nee na bi ko Yàlla di def mu nekk yenent boobu aadama Yàlla sologul ci moom ruu. Ñu ne non, bi muy dogal mu nekk yenent déedéet. Mu ne anna hunaka xususiya lahu sallallahu alayhi wa sallam, am na jagle bu am foofu de. Loolu moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Bu doon amul jagle kon lu ci yenent bi di wax? Bu doon ne Yàlla dogal na ak nekkam yenentam ba mu bindagul asamaana juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar, mais lan moo tax mu wax ko fii nii? Li tax mu wax ko fii mooy officialisé gi moom sallallahu alayhi wa sallam ci xaqiiqaam bi. Bachariya bi ñëwagul, nit ki ñëwagul, kooku werante wuñu doomu aadama la moom sallallahu alayhi wa sallam. Mais xaqiiqa bi ñu def xaqiiqa bi mu nekk yenent gannaaw bi dogal bi jiitu boobu aadama ñëwagul, ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la sun borom bëgg a wan yenent yépp ne mooy seen patron. Waaw, mooy patron yenent yépp ba ci aadama. Moo tax Yàlla balaa noppi ci aadama di def ci moom ruu, ndax aadama dafay doon yenent, bëggul benn yenent jiitu yenent bi ak yenentam. Moo tax mu délégué ko moom sallallahu alayhi wa sallam ci xaqiiqaam mu nekk yenent, moom yenent bi mu installé ko kon mu nekk yenent ci xaqiiqa, mu soog di jël aadama def ci moom ruux. Mu ne moo tax yenent bi wax ko xeetam li yaarifu qadrahu inda Allahi taala, ngir ñu xam darajaam fa Yàlla. Waaw, ngir ñu xam daraja yenent bi fa Yàlla. Mu ne junj gi Yàlla junj teddal gi mu teddal ruuxam wala dëgg dëgg nubuwaam. Mu ne wal xaqaa'iqu nag na ko Yàlla defee mu nekk yenent dëgg-dëgg, taqsuru uquluna, loolu dafa ëlëm sunuy xel, munuñ ko comprendre an maarifatiha. Taqsuru uquluna an maarifatiha wa innama yaalamuha xaaliquha. Yàlla mi ko bind def ko lim ko def, def ci moom li mu def ci moom, Yàlla dong moo xam yenent bi nan la nekkee yenent bi mu njëkk a yónni te boobu feeñagul ci kaw suuf nii. Mu ne loolu Yàlla dong ko xam. Wa man amadahu llahu taala bi nuurin ilahiyin, ak ku Yàlla defal tëbbu la leer gu bàyyeekoo ci Yàlla. Wa inna tilka alxaqaiqa yu'ti llahu taala kulla xaqiqatin minha ma shaa fi waqti alladi shaa. Xaqiqa yooyu Yàlla mooy jox ku ko soob ak ci waxtu wa mu ko soobee. Xaqiqa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam qad takunu, mën naa nekk min qabli xalqi aadama, laataa Yàlla di ko bind, di bind aadama la ko joxoon xaqiqaam moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Zalika al wasf bi an takunu xalaqaha mutahayiatan li dalik, waajal ko, def ko mu nekk yenent, wa afaadahu alayha min dalika waqt fa saara nabiyan. Yàlla def ko mu nekk yenent ci jamono jooju mu doon yenent. Wa kataba ismuhu ala al arshi, Yàlla bind turam ca arash. Boo demee ca aras da ngay fekk turu Seydina Muhammad ñu bind ko fa. Wa axbara anha bi risala, mu xibaar ko risalaam, li yulima malaikatahu, ngir mu xamal malaaka yi, wa gayrahum, ak ku dul ñoom, karamatahu indahu taala, tedd nga yenent bi fa Yàlla. Fa xaqiqatuhu, dëggi dëggi Seyduna Muhammad, dëggi dëggi Seyduna Muhammad. Waaw, ki mu doonoon ba tax bu guddi jotaan du taal làmp di gis, ki mu doonoon ba tax bu daan dox ni muy gisee ci kanamam lay gisee ci ginnaawam. Waxtaan wi danañ ci ñëw ba ci gaa yi di weddi yii ñuy weddi ci yenent bi, nga xam ne jubluwuñ ci lu dul wàññi daraja yenent bi. Maqaama buñ leen wax ñu natt ko ci seen bopp, gis na ñoom amuñ maqaama ñu weddi ko. Waaw, dem nañ bay weddi ne yenent bi dafa amoon li ñaan amutoon takkandeer wérut. Ah, danañ ci ñëw, ndax li tax ñu koy dàq mooy nuuraaniye bi moo tax yenent bi lii saxal nuuraaniyam bokk na ci mooy amutoon takkandeer ci jant wala ci weer, doo gis takkandeeram. Danañ jéem a am yenn yuñ jafandu ne non gis nañ takkandeeram fii nangam, danañ ci ñëw, danañ ci ñëw. Ñaan ñoo wax, ñaan ñoo bind saxal ne yenent bi amutoon takkandeer ndax nuuraaniye bee tax, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, maa ngi ñëw de, waxtaan wi foofu lay gën a leeree, mooy buñ duggee ci yenent bi ni mu doonee woon leer, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kooku mooy xaqiqatul muhammadiya, dëgg dëgg ki mu doon. Ba daan wax saxaaba yi ne leen am na benn waxtu wu may def ak Yàlla woo xam ne waxtu yoo xam ne malaaka mi gën a jege ci malaaka yi xajuñ fa sama diggante ak sama borom, sallallahu alayhi wa sallam. Xaqiqa ba la, sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg-dëgg ki mu doon ko permettre woon mu taxaw di xutba suba ba jant bi so, li nar a xew yëpp ci àdduna bi mu wax ko. Xaqiqa bi moo ko may, sallallahu alayhi wa sallam. Di dox nii ngay dox ci ginnaaw mu lay gis te du gestu, xaqiqa bi moo ko may, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa xaqiqatuhu, xaqiqa yonent bi mawjudatun, dafa exister, dafa am, min dalika al waqti, ca jamono yooyu noonu Yàlla bindagul maam Aadama, fekk na xaqiqa bi nekk fa. Wa in taaxara, doonte yéex na ñëw jasaduhu sharif wal baath wa tabliix, doonte jëmm ji yéex na ñëw ak yónni gi ko Yàlla yónni, xaqiqa bi moom yàgg na. Loolu la borom xaasidu sin di wax. Aywa, ñu dem seeti imaamu Subki, Taajuddin al alaama al xaafis cheikhul islam Taqiyuddin Subuki, qaddasa allahu taala ruuxahu, bi muy firi xadis bi ci kuntu nabiyan wa aadamu bayna ruuxi wal jasad, nekk naa yenent boobu aadama mi ngi ci diggante ruux ak jëmm. Mu ne lam yusib man fassara qawlahu sa yasiru nabiyan, qawlahu kuntu nabiyan. Nee na ki firee waxu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ni nekk naa yenent boobu aadama noppeeguñ ci moom ci def ci moom ruux, nee na ñi ko firee ne sa yasiru nabiyan, maanaam li ci yenent bi jublu mooy dana dooni yenent. Mu ne ñi ko firee loolu seen primi jubut. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li anna ilma Allahi taala muxiitun bi jamii al ashyaa wa wasfu nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam binnubuwati fi dalika alwaqti yanbagi an yufhama minhu annahu amrun thabitun lahu fi dalika alwaqti. Dégg nga, mu ne li tax seen prix jubul mooy waaw, yenent bi dana dooni yenent, loolu Yàlla xam na ko di. Léegi dana dooni yenent moom sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mi xam lépp xam ne dana dooni yenent, bu melalee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu woowu ne ko yenent nga, day jaadu ñu jëfandikoo sunu dégg yépp ñu déggee ci ne annahu doonuk yenent bi yenentam amrun mbir la thaabitun bu sax lahu ñeel sayyidina Muhammad fii dalika al waqti, ca jamono yooyu noonu la doon yenent. Walaw kaana al muraadu bi dalik mujarrad al ilmi bima yasiru ilayhi fi lmustaqbali lam takun lahu xususiyatun bi annahu nabiyun wa aadamu bayna ruuxi wal jasad. Su doon ne li ci yenent bi jublu pour wax nu ko mooy dana doon yenent, loolu dong la.
Mu ne kon nettali gi amul jagle gu ci am di, amul jagle gu ci am, ndax yenent yëpp Yàlla xamoon na ne danañ doon yenent, waaye nettali gi ko yenent bi nettali moom sallallahu alayhi wa sallam, jagle gi mooy nettali gim ko nettali ne doon naa yenent jamono yooyu. Loolu mooy wane ne jagleem la moom képp. Ñu def la nga nekk yenent te ñëwagoo ci kaw suuf, doonte dogal bi jiitu na. Subbu kii mooy wax ba tey ne li anna jamia al anbiyaai yaalamu llahu nubuwatahum fi dalika al waqti wa qablahu, ndax mboolem yenent yi Yàlla xam na seen yenent ci jamono jooju ak li ko jiitu. Fala budda min xususiyatin linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam li ajliha axbara ummatahu alxabara iclaaman li ummatihi li yacrifu qadrahu inda Allahi taala. Yenent bi li tax mu nettali ko xeetam, daf leen bëgg a xamal darajaam fa Yàlla fa mu toll. Darajaam fa Yàlla fa mu toll mi ngi ci mu def ko mu nekk yenent bi Yàlla njëkk a nome ci yenent yi moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy jagle gi. Wax ji fan nga koy fekk? Waxu subu kii ji, boo demee ci Subulul Huda wa Rashad fi siirati xayril ibad, tome 1 page 81, da nga fa fekk waxu subu kii ji. Nga dem ci Laajur yi, ci téeréem bi mu tuddee Ash-Sharia, téeréem bu mag boobu moom Laajur yi, mi ngi nettali waxu Saïd ibn Abi Rashid ne dama laaj Ata ne ko hal kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam nabiyan qabla an yuxlaqa alxalqu? Qaala i wallahi wa qabla an yuxlaqa addunya bi alfay aamin. Déggal de, Ata mooy wax foore ju mag jooju de Ata. Kan mooy Ata mi wax wax ji may bëgg a firi nii? Ibnu Saad nee na Ata kaana thiqatan aaliman kabira alxadis, kathira alxadis, thiqa la, boroom xam-xam la, ko bari woon xadis la. Intahat ilayhi alfatwa bi Makka, ci moom la fatwa yam. Wa qaala Abu Xanifa maa laqiitu afdala min Ata, mosuma dajeeg ku gën Ata. Ibn Abu Xanifa moo wax loolu. Seede ñooñu rek laay jël, Abu Xanifa seedeem ak Saïd seedeem ci Ata. Ok, kooku moom la Saïd ibn Abi Rashid laaj ne ko ndax yenent bi dafa doon yenent laata Yàlla di bind mbindéef yi, xabla an yuxlaqal xalqu. Laajur yi mooy wax ci asharia, ndax dafa doon yenent laata Yàlla di bind mbindeef yi. Mbindeef yi la wax foofu de, mbindeef yi bàyyiwul kenn, aadamaak ku dul aadamaak mbindeef yi. Mu ne ko ah waaw, bi muy doon yenent qabla an yuxlaqal xalqu, loolu ngay laaj. Mu ne ko wa qabla an tuxlaqa dunya bi alfay aamin, laata Yàlla di bind àdduna bi ci yi junni at la Yàlla def yenent bi mu nekk yenent moom sallallahu alayhi wa sallam. Ata moo wax loolu, Laajur yi nettali ko ci kitaabu sharia. Waaw, loolu leer na. Léegi nag ñu ñëw nag ci lii gën a leeral wax ji, mooy nuuraaniyatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuuraaniyatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi doon gi mu doon leer, wax naa njël bennu bindam. Léegi nag boo comprendre mbind gi, dama lay ñëwal nag ci doon gi mu doon leer. Leer googu la Yàlla njëkk a bind moom sallallahu alayhi wa sallam. Aha, dama lay indil ñetti aaya rek, daw njëkkanteeg waxtu wi, indil la tafsir wane ne sunu borom leer la. Moom sunu borom tuddee na boppam leer, tuddee na alquran leer, tuddee na yenent bi leer. Fan la tuddee boppam leer? Suratu nuur, allahu nuuru samawati wal ard. Damay njëkkanteeg waxtu bi, dama yàgg ci laay ji. Fan la tuddee waat boppam leer? Suratu Zumar laaya 69, wa ashraqati l ardu bi nuuri rabbiha, ci leeru boromam. Ñëw na ci sunna Buxaari ak Muslim yëpp nettali yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bu taxawaan, ñu nettali na yenent bi bu taxawaan di naafila guddi, bokk na ci ñaanam yu gudd yim daan ñaan, daan na ubbee ñaan gi allahuma laka alhamdu anta nuuru samawati wal ardi woon fiihinna, Yàlla yow yaay leeru asamaana juróom-ñaar ak li ci biiram. Buxaari xadis 317, Muslim hadis 7069 wala 769, 769. Yàlla leer la. Ni mu doonee leer, boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari. Sunu boroom ak leerug Yàlla buñ naan nuurullahi, allahu nuuru samawati wal ardi wa ashraqati l ardu bi nuuri rabbiha. Yàlla nu mu doonee leer, yonent bi naan ko allahuma anta nuuru samawati wal ardi, allahuma laka alhamdu anta nuuru samawati wal ardi. Alquran sunu borom tuddee na ko leer. Dama yàgg ci yooyu ndax leeru alquran laa bëgg indi, leeru Yàlla soog di ñëw leeru yonent bi nekk débat bi. Alquran sunu borom tuddee na ko leer ci bërëb yu bari. Suratul Araf laaya 157 fa alladina amanu bihi wa azaruhu wa nasaruhu wattabau nuura alladi unzila maahu ulaika humul muflixuun. Ñu gëm yonent bi, jàppale ko, ànd ak moom, topp ko, waaye topp leer gi Yàlla wàccee mu ànd ak moom. Alquran la jublu foofu leer. Suratu Taxaabun laaya 8, fa aminu billahi wa rasulihi wa nuuri alladi anzalna wallahu bima taamaluuna xabir. Gëm Yàlla, yonent bi ak leer gi nu wàccee mu ànd ak moom, alquran la Yàlla nam mu foofu leer. Suratu Nisa laaya 174, yaa ayuha nnaasu qad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubina. Lay dikkal na leen bàyyeekoo ci seen borom, yéen nit ñi, mu wàccee ci yéen leer gu biir. Alquran la ci jublu. Yàlla soog di ñëw di ñu wax leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suuratul Maida, suuratul Maida laaya 14, laaya ji rek moo tëj débat bi. Yaa ahlal kitaabi qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tuxfuuna min alkitaabi wa yacfu an kathirin qad jaakum min Allahi nuurun, min Allahi nuurun, min Allahi nuurun, min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Yéen ahlul kitaab, chrétien yeeg juif yi, ca dëgg-dëgg dikkal na leen sunu yenent di leen leeralal lu bari li ngeen nëbboon ci seen téere bi, donte suñ borom dana leen baal lu bari ca loola, donte dana am lu mu leen ca toppee. Xat ca dëgg-dëgg jaakum dikkal na leen minallahi bawoo fa Yàlla nuurun leer. Leer googu mooy lan? Sayyidina Muhammad. Wa kitaabun ak téere mubiinun bu bir buy tàqale dëgg ak fen, mooy lan? Alquran. Lan mooy wane ne nuurun leer la wala nuurun fii yenent bi la? Waaw, ñu dellu ci mufassiruna yi ci résumé bu gàtt. Bañ ñëwaat ci deuxième partie bi, ci laay gën a dugg ci ay détails yu bari, ba ci li ñuy weddee yenent bi bind ki ko Yàlla bind ci leer ci xadiisu Jaabir bi danañ ci ñëw ànd ak ñoom 100% ne leen wérut xadiisu Jaabir bi. Waaye ndax xadiisu Jaabir bi wérut rek day tekki ne matn bi, maanaam càllale gi mën na, sanad bi mën na bañ a wér, mais matn bi wér. Aha, yenent bi leer la. Bu leeree ci tafsir yi ne yenent bi leer la, ñoom mu des ñoom ñiy weddi nuuraane yenent bi, leeru yenent bi li mu doonee leer, dañ naan noo ni ñuy déggee leer gi rek mooy day ñëw di gindi nit ñi di leen jàngal. Loolu mooy muniir. Muniir, Yàlla waxul ne qad jaakum rasulun munirun wala kitaabun munirun wala nuurun la wax, nuurun leer. Leer mooy làmp bi, leeral mooy li muy leeral. Yenent bi nuurun munirun, leer la guy leeral. Yow noo mën a nangoo ne day leeral, mais nangu woone leer la. Kan moo ne yenent bi leer la? Wala moom la Yàlla jublu ci laaya ji ne leer la? Tabari wax na ko bi muy firi laaya ji, bi muy firi min Allahi nuurun, mu ne yaani bi nuuri Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam alladi anaara allahu bihi alxaqa wa adhara bihi alislam. Yàlla ci moom la leeralee, gis nga yenent bi leer la, ci moom la Yàlla leeralee dëgg, feeñalee ci moom lislaam, faree ci moom kéefër. Samarqandi mi ngi génn àdduna 373. Bi muy firi laay ji moom it qad jaakum min Allahi nuurun yaani diyaun min addalala wa huwa muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wal quran.
Yenent bi la ak alquran. Samarqandi loolu la ko firee. Ba tey Samarqandi nangu na ne leer yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Thalabi mi ngi génn àdduna 427, moom it qad jaakum min Allahi nuurun, mu ne yaani muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa kitaabun mubinun bayinun, ak téere muy alquranul karim. Baxawi ñaari wax la ci indi ci nuurun, benn bi mooy yenent bi, benn bi mooy lislaam. Baxawi mi ngi génn àdduna 516 ci gàddaay gi. Bi muy firi qad jaakum min Allahi nuurun yaani muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa qiila al islaamu, am na ñu ne lislaam, am na ñu ne lim namm ci nuurun mooy lislaam, waaye am na ñu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ci namm. Abi Talib al Makki 437 la génn àdduna. Lan la wax bi muy firi laaye ji? Qad jaakum min Allahi nuurun, mu ne wa huwa muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, huwa nuurun liman istanaara bihi. Yenent bi leer la ci ku leerloo ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Tafsir Ibnu Jazzi wala Ibnu Juzzi, ñii ne Ibnu Juzza, 741 la génn àdduna. Nuurun mu ne mooy muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa kitaabun mubiin alquran. Jalaalayni Mixali ak Suyuuti, ñaari fóore yooyu tafsir alquranul karim mag ñi fii ci Sénégal bokk na ci tafsir yi ñuy gën a dellu. Jalaalayni qad jaakum min Allahi nuurun, mu ne huwa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, leer gi Yàlla wax ne dikkal na leen mooy sayduna Muhammad. Wa kitaabun, lim ci jublu mooy qur'aanun, alqur'aan, mubiinun bayyinun zaahirun, lu leer la ne fàng. Jalaalayni. Alusi lan la firee qad jaakum min Allahi nuurun? Dane nuurun ay azimun wa huwa nuurul anwaari, yenent bi mooy leeru leer yi. Xanaa Alusi moo gën a naan géej gi. Yenent bi mooy nuurul anwaar, leer yëpp mooy seen leer, luy leer moo la may leer, moom sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko Alusi firee. Mu ne wa ila hada dahaba Qataada, Qataada loolu la tànn, waxtaarahu Zajjaaj, Zajjaaj loolu la tànn, donte Abi Ali Jubaani nee na bi nuuri lim namm ci leer gi mooy alquran, waaye wa kitaabun mubiin mooy dàq wax jooju. Jaa a dëkk na Maxtaar Saar wa Moodu Jóob. Maxtaar Saar munul doon Moodu Jóob, Moodu Jóob munul doon Maxtaar Saar. Waaw, kitaabun nuurun wa wagaa tax wa kitaabun. Aywa, lii mbokk yi lennat la ci li mufassiruuna yi firee qad jaakum min Allahi nuurun, ne mooy Seyduna Muhammad. Léegi bu leeree ne yenent bi la mufassiruuna yi bari di wax fii, xam nga ñoom lan la lay wax? Ñenn ñi dañ ñaan la non, li ñuy jublu ci leer gi rek mooy dafay gindi nit ñi, teg leen ci yoonu njub. Waaw, d'accord, da leen di gindi teg leen ci yoonu njub. Ki leen di gindi moom ni ko Yàlla misaalee fii lan la ko tuddee? Du leer la ko tuddee. Waa léegi yow ñu ne yenent bi leer la, nga ne du dëgg. Koo weddi? Yàlla nga weddi. Beneen bi ñu ne la leer la gu bàyyeekoo ca Yàlla, nga naan noo, bu fekkoon di leer gu Yàlla bàyyeekoo ci Yàlla dafay am luy manqué ci moom. May leen ma xadis bi faaw ma jàng ko, ndax mooy leeral, maanaam bu waxtaan bi daanoo fii te xadis bi ñëw ma jàng ko, dana am ko am lu mu dese comprendre. Yenent bi leer la, ndeysaan. Nañ ñëwaat ci beneen jataay bi, danañ ci ñëw lu gën a yaatu. Ante lama wulidta asraqati l ardu wa daat bi nuurika al ufuqu, wa daat bi nuurika al ufuqu, bi nuurika ci sa leer gi. Xadis bi laa bëgg mu tëj waxtaan wi tey, tëj gémmiñu ñi naan Yàlla bu dee dafa jël ca leeram ya bind yenent bi, kon Yàlla leeram nga day manqué. Léegi ñu jox leen xadis bi ne leen xalaat leen ci, ndax Yàlla fii mu wax lii ndax leeram day manqué am déet.
Ubbi leen Musnad bu Imam Ahmad, hadis 6854, nettali na ñi ko nettali ba yegg ci Abdullah ibn Amr, mu ne wa sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu inna Allaha xalaqa xalqahu thumma ja'alahum fi zulmatin thumma axada min nuurihi ma shaa fa alqaahu alayhim fa asaaba annuuru man shaa an yusibahu wa axtaa man shaa fa man asaabahu nnuuru yawma idin faqad ihtadaa wa man axtaa yawma idin dalla fa lidalika qultu jaffa alqalamu bima huwa kainun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafa bind mbindeefam yi def leen ñu nekk ci lëndëm, summa axada topp mu jël moom Yàlla min nuurihi ca leeram nga la Yàlla jël, ca leeram nga la Yàlla jël macha lu ko soob. Aca yow miy jëfandikoo continuel de, maanaam Cheikh Al Hadj Mal dane wa innahu id arada allahu nashatana abana min nuurihi nuurana bil alami. Yàlla bi mu ñu bëggee bind dafa jël ca leeram nga leeru Seydina Muhammad. Nga ne noom mi bu dee Yàlla dafa jël ci leeram nga, kon yenent bi dafay leeru Yàlla gi dafay wàññeeku. Léegi da nga weddi Alaaji Malik ca Tiwaawan, demal nga weddi ji yenent bi ca Madinatu Munawwara. Yenent bi nee na Yàlla bi mu bindee mbindeefam yi da leen def ci lëndëm, thumma axaza topp mu jël min nuurihi ca leeram nga macha lu ko soob, fa alqaahu mu sànni ko alayhim ci ñoom. Yàlla ci leeram gi la jël sànni ko bindeefam yi. Fa asaaba nuuru man shaa an yusibuhu, Yàlla jël leer ga mu dal ku ko soob mu dal ko ca jaamam yooyu nekkoon ci lëndëm. Wa axtaa man shaa mu mooy ku ko soob. Képp ku leer ga daloon da nga gindeeku, waaye képp ku leer gi moyoon dalu la da nga sànku. Loolu mooy li ma wax ne sunu borom xalimaam gi fenn na ci lépp lu na ma am sallallahu alayhi wa sallam. Hadis bi Ahmad Shakir bi muy taxrij Musnad bi imam Ahmad nee na isnaaduhu sahihun, hadis bi lu wér la. Tirmidi génne na ko, Ibnu Hibaan génne na ko, Shuayb al-Arnaout bi muy taxrij sahih bu Ibnu Hibaan nee na isnaaduhu qawiyun. Wahabiya yi ndax di ngeen jàngi te bàyyi weddi yenent bi du leer, innama ana basharun. Waaw, Yàlla aadama rek la bind nekk nit, malaaka yi rek la bind ñu nekk leer. Yàlla bu jëlee ci leeram day am luy manqué. Aca yéen a koy wax. Aca hadis bi mi ngi ci seen taabal ji de. Yàlla bu jëlee ci leeram gi day am lu manqué. Léegi nee na ci leeram gi la jël sànni ko jaamam yi bi mu leen bindee, ndax dafa am lu manqué ci leeru Yàlla gi. Bàyyi leen seen xel yi ngeen di jëfandikoo ak weddi ñu raw seeni maam. Yi ngeen jublu ci yooyu yëpp mooy weddi mag ñi bind di leeral xaqiqatul muhammadiya, da leen a dépassé. Yéen yenent bi lu tuuti ngeen xam ci moom, tuuti sallallahu alayhi wa sallam. Maa la ko wax. Incha allah bu ñu dikkaatee ci waxtaan wii di ñëw, danañ ñëw bi yenent bi di ñaan ba yegg ci ne waj'al nii nuuran, Yàlla Yàlla nga ma def ma nekk leer. Waaw, doon gi mu doon leer moo tax mu ñaan ba yegg ci waj'al nii nuuran. Ndax waj'al nii nuuran mooy doonu ko woon. Nit dana am dara di ko ñaan, yenent bi daan na ñaan ragal Yàlla te doo wax ne kat ba mu koy ñaan amu ko sallallahu alayhi wa sallam. Sunu waxtu jeex na mbokk yi, ñu doyloo loolu ci première partie bi. Bu ñu ñëwaatee ci deuxième partie bi, ñu gën a ñëw nag ci yenent bi nuuraaniyam ak bu daan dox amutoon takk ndeer, ñu ñëw ci loolu incha allahu taala. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, defal na ko, te Yàlla may nu nu xam dëgg-dëgg yenent bi. Waaw, yenent bi du basharun mithluna, déedéet. Yuuxa ilayya la góor gi Ahmad kan nee na buur nee na nit laa mislukum, waaye yuuxaaja moo koy mujjaam. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, defal leen ko. Di jéggalu borom xam-xam yépp doon seetaan, lu ci am ci njuumte ñu jéggalu ko, lu ci jub ca Yàlla la. Incha allah bu ñu del si waatee wéyal li ci des, ñaan Yàlla rek mu xam la, mu xamal nu lu nu mën a xam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, te Yàlla musal nu lool ci wahabiya di ñu jàngal kan mooy Yonent bi. Yàlla ñu si Yàlla musal. Bu la ko jàngalee rek xeeb loola ko. Kuñ dul tagg, kuñ dul ñaal ci barkeem, kuñ dul buñ koy yëkkati nit la, nit la, ba nga yem rek ci nit la, nit la. Président Diomaye mii sax nit la, waaye nekkatul nit comme nun nii de. Loo xam ne boo ko waxee wax ma ko, wax ma koo gën a sedd nga wax ko ko. Loolu garaatu àdduna yii la, rawatina sallallahu alayhi wa sallam nag mi nga xam ne nii garaat yi gën a kawe ci garaat yi Yàlla ràngal jaamam, ràngal na ko ko. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Nabil karim fatih alxatim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Ci Rasul.
Xayri xalqilaay yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla